Fallou, maa ngi taxaw ak ki nga xamante ne rek mooy Bakane Seck. Yaakaar naa ne nekkatul ku ñu présenté. Bakane, ñu ngi lay nuyu.
Waaw soxna si, maa ngi lay fay.
Bakane, tey nag ñu gis la si bésu ki nga xamante ne tey mooy Yatma Thiam bi. Tey ñu doon la laaj tey lan moo waral tey sa teewaay tey si bés bi.
Waaw, sama teewaay ci bés bi, bi ko njëkk a waral mooy dama ñëw d'abord ngir borom bés bi, muy maam Cheikh Mbaye Jéeri Ngoone. Beneen bi ci tegu aussi tamit, ma ñëw ngir Yatma nekk suma rak, nekk suma xarit, yaayam doon sëy ak sama grand frère, mu am cër lool. En même temps aussi ma indi woon ko Jolof Band, xam nga, donc mu nekk koo xam ne daf ma déggaloon lool, donc moo waral sama teewaay tey.
Muy lu rafet. Tey nan nga gisee li nga xamante ne rek mooy bésu Yatma Thiam?
Waaw, mais sant Yàlla rek, sant Yàlla. Bés moom, xam nga, bés bu ne am na bés, mënatuñoo jaaxal. Et c'est la première fois mu ne day sargal papaam Assane. Donc Assane nekk sunu mag, sunu xalifa, et donc ñu koy ñaanal Yàlla chaque année Yàlla na di ko def, Yàlla di ko may mu koy def saa su ne. Di féliciter Jéeri Ngoone, di leen wax ne leen félicitation, liggéey bi rafet na.
Macha Allah. Tey liñ la bëgg a laaj leneen rek mooy tey lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ne tey mooy Assane Thiam, moom mi ñuy sargal, moom mi waral bis?
Waa, Assane maestro la. Assane dem na fu ne ci àdduna, taxawal na Sénégal fu ne, def na lu ne, donc mérite na lu ëpp li et Yàlla na ko jik chaque année aussi tamit, Yàlla def ñu koy féete c'est.
Tey Bakane, si lan nga nekk? Mënu maa taxaw ak yow bu jógee si te duma la laaj loolu.
Ci yëfub taalibe rek. Waaw, maa ngi ci yëfub taalibe, xam nga, donc di wax ne taalibe rek moo ñu war, amuñu droit def erreur. Ñu ngi ci liggéey bi, donc di ñaan Covid bi Yàlla génne ko fi ci àdduna bi yëpp, xam nga, nit ñi mën a reprendre seeni activité.
Mais lan ngay waajal fan si?
Waaw, ñu ngi waaj. Xam nga, ñun moom dañoo bëgg a liggéey lu bari rek, wax lu tuuti.
Ñamal ñu si.
Donc non, ñu ngi waaj, ñu ngi ci, ñu ngi ci.
Alors Sidaat, ñu ngi lay nuyu. Fallou nag, maa ngi taxaw ak doyen bu mag Sidaat. Ñu ngi lay bëggee Sidaat, di la nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, Sista Kira.
Naka mu?
Ça va, je vais bien.
Yaa ngi cool bu baax.
Ouais, maa ngi cool waay.
Alors Sidaat, tey ñu ñëw ci bés bi nga xamante ne tey Jëri Ngoné Production ñoo ko def. Yatma Thiam di si sargal ki nga xamante ne tey mooy papaam. Tey lan nga ñu mën a wax tey ci bés bi, ndax gis nañ ne tey yaa yor microcentral bi di def présentation?
Waaw, merci. Di am mbégte rek ñëw teew ci bis bi, ndax ku xam Assane Thiam xam ni dafa am lu muy représenté ci biir réew mi. Assane Thiam n'est pas n'importe qui ci modestem, ci humble am, ndax ku koy xool ci biir Super Étoile, yar ak teggin rek ngay gis ci moom. Or que c'est le plus grand tamalogue au Sénégal, mais tout le temps il éduque. Tëggul tama yàq xale yi, tëggul tama am beneen melokaan. Mu nekk nag kilifa ci li mu doon, mais aussi nekk ci un grand doyen. Tey bu ko Yatma Thiam di ko sargal, dafa jaadu ñoo teew, ndax Assane Thiam ba nu nekkee xale nañ ko yàgg di ko suivre ak Super Étoile ak Youssou Ndour, ñoom Mbaye Dieye Faye et toute l'équipe du Super Étoile. Nu yàgg am ci mbégte, yàgg ci am contentement, yàgg ci kontaan. Ñu bëri ñëwunu, waaye xam naa bu nu sañoon dañuy ñëw teew tey ci bis bi. Am na ñoo xamante ni fi nu def Assane Thiam sori na, fu nu def Yatma Thiam sori na. Donc je dis que ni vraiment Yatma lu mu def ni initiative bu baax la, ma ko ciy encouragé, di ko wax ni doom lii rek la mën a defal papaam, xolam mën a sedd.
Muy kàddu yu rafet yoo xamante ne mu ngi jóge ci nga xamante ne rek mooy DJ Sidaat. Tey lan nga ñu mën a wax tey si tey Yatma Thiam en personne?
Yatma Thiam, c'est un jeune, il est jeune, il a du talent et puis il a plein d'avenir. Ba pare il a du feeling ci tama ji. Moom c'est le petit tamalogue et c'est le fils de Assane Thiam. Kewel du tëb doom jëbët. Dafa am loo xamante ni dafa nekk Yatma Thiam tama nañ ko ngéntee, xaalisu tama nañ ko ngéntee tamit, te bu ñu koy ngéntee 1500 tamaa ngi fa woon. Bu tëggulee tama génn xeet. Kon li muy def nii dafay nekk luy neex si suñu xol, ndaxte doom ja baay ja, waaye baay ja doom ja. Donc dama koy encourager, di ko féliciter, di ko wax ni le meilleur reste à venir, ndax mi ngi def ay mbir ñu koy gis ci groupe yu bëri muy jouer, di wane boppam, di def ay tournées, mais aussi di créer moom ci boppam. Ñu xam ne c'est un créateur comme tous les créateurs. En tout cas dañ ciy am mbégte mu defal papam sargal, ñëpp ñëw wuyu si ko. Lii rek moo lay wan ni milieu art bi dafa yaatu et que l'union fait la force, waaw.
Ça c'est vrai, l'union fait la force. Tey du ma taxaw ak yow ba jóge ba tàggoog yow te du ma la laaj ci li nga xamante ne ci ngay yëngu, muy animation bi ñun ñëpp ñu siy yëngu. Tey nan nga gisee animation bi ak ni muy doxee ci réew mi actuellement?
Animation, ça évolue. Waa xale yi ni ngi ci góorgóorlu bu baax. Li am solo rek mooy nu professionnaliser ko. Waaw, loolu rek moo ci am solo, mais dem ci ak dignité, dem ci ak fierté, dem ci ak gëm sa bopp, loolu moo ci am solo. Mais ça évolue, mi ngi gën a yaatu. Góor ñaa ngi ci, jigéen ñaa ngi ci. Li am solo rek mooy am sa tampon, am loo moomal sa bopp, loo xamante ni que boo ñëwee dafay gën a indi li ñuy woowe innovation, parce que bu ñëpp nuroowee, lu bees du am. Il faut que ñuy gën di créer, ñuy gën di xalaat, surtout ci contenu, ci daf ci am solo, concept yi baax, loolu daf ci am solo. Et puis auditeurs yi ñuy suivre ak les internautes, ñoom lu ñuy suivre lu ne rek, dañ leen di war di proposer lu baax loo xamante ni ñoom ñëpp dañ ci war di gis seen bopp. En tout cas, je félicite vraiment les animateurs de la presse, hein, donc la famille de la presse, hein, en général. Vraiment, je félicite tout le monde parce qu'il y a que des jeunes en fait, et qu'aujourd'hui il y a une nouvelle génération, et cette nouvelle génération d'aujourd'hui dañ ci war a am yaakaar. Donc na ngi ñaanal ñëpp et que li waay nekk ci domaine bi nga nekk, côté bi nga nekk, nga jëm ci doon ndaanaan, loolu moo am solo waay.
Tey nan nga gisee presse en ligne bi fii ci Sénégal? Parce que bëri na jamono ji li ñu leen di ŋàññ, di leen sànni xeer, di leen wax yenn yoo xamante ne xaw na doy waar. Tey yow sa gis-gis en tant que animateur lan la?
Waaw, la presse en ligne, tu sais, bu ñu leen sànnee xeer dafa jaadu. Et pourquoi je dis que dafa jaadu mooy le fait que nga jóg rek ne da ngay dugg ci presse, bul bañ ko la ŋàññi, ndax dañ ne kii waddoo làmmiñ soo noppee rafle. Nous sommes pas là pour di tontu, loolu c'est pas notre domaine et puis c'est pas professionnel. Mais bu ñu critiquer, nañ ko nangu te xam ni ñun lu ñuy def dañ koy def pour monde entier bi yëpp, parce que yamul Sénégal. Li ñuy def, la presse en ligne, lépp lu ñuy def mais dafay wër monde entier bi. Donc ñii dinañ bëgg, ñii dinañ kontaan, ñii dinañ nangu, ñii duñ nangu, ñii dinañ saaga, ñii dinañ la tagg. Donc loolu lépp ngay dëxin nga xam ni lii mooy liggéey bi. Mais bu fekkee ni que bu la critiquer nga tontu wala nga def loolu, da ngay wàcc sa personnalité. Donc liggéey bi lu am solo na mooy bu la critiquer nga gën a xoolaat tamit li nga war a def, parce que même nit sax war na toog di def autocritique boppam. Nit sa bopp war nga jàkkaarloog sa seetu, nga wax sa bopp, nga critiquer sa bopp, nga yaraat sa bopp ngir li ngay def mu gën a professionnel. Suñu liggéey nag dafa laaj professionnalisme. Ku ci nekkul un professionnel rek, amateur nga. Te on doit professionnaliser les choses et que am nañ ci yaakaar, parce que am nañ suñu ay mag, suñu ay nijaay, suñu ay papa yoo xamante ni que ñoom ni ngi bàyyi xel ci presse bi et puis di ci jàpp pour la nouvelle génération, pour affaire bi aussi gën a dëgër quoi. Au fait, ouais, na ñuy gëstu rek, na ñuy gëstu quoi.
C'est très important si liggéey, gëstu dafa baax ci lu mu mën a doon, surtout liggéey boo si nekkee da nga siy gëstu. Donc c'est un doyen qui parle, kon yaakaar naa ne dinañ ko appliquer vraiment. Donc ban conseil ngay jox rek ñi nga xamante ne ñooy jeunes animateurs yi nga xam ne ñu ngi doog a jóg nekk si métier bi?
Li ma leen di jox mooy conseil bi mooy man lépp dama koy jàng si sama bopp, parce que ba ma ciy ñëw dama doon côtoyer sama ay mag, dama leen doon déglu, déglu seeni conseil. Et te boo bëggee nekk, si tu veux être un professionnel, il faut écouter les professionnels. Si tu veux être un amateur, tu vas être un amateur. Si tu veux être un animateur brouillon, tu vas être un animateur brouillon. Si tu veux être un professionnel, tu vas être un professionnel. Il faut avoir l'habitude d'écouter les professionnels, c'est-à-dire lépp looy jàng wala lépp looy naan man diw laay roy wala diw laay jàng, dafay fekk la muy def, moo xam ca way ba wala ci animation ba wala ca tëgg ba, da ngay xool ka ca mën ak ka ca mokkal nga roy ca moom. Loolu mooy am solo. Man dama doon jàng ci ay Michael Soumon, ay Maxu Sol bi, dama doon jàng ci ay Moïse Ambroise Gomis, dama doon jàng ci DJ Prince, damay jàng ci ay nit yu bëri yoo xamante ni que damay yokk sama xam-xam si ñoom, mais aussi ma am sama tampon bopp. Nit mën nga jàng mais nga am loo xam yaa koy créer sa bopp, yokk sa xam-xam la. Donc damay conseiller sama frère yëpp nu Ñiy gëstu di créer, xale moo ëpp avenir mag, ñoom noo war a gën a mën a créer pour affaire bi gën a yaatu, ni gis yi bees yi, ñu xam ne affaire bi mi ngi gën a innover quoi. Mais buñ ko def ci ay brouillon wala di def yoo xamante ni lu bokkul ci biir animation mu loolu wàcc sa personnalité la.
Merci beaucoup.
Je vous remercie moi aussi, ouais, merci.
Merci, kontaan naa.